أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaara. Xam naa bu ko Yàlla dogalee suba danañ jéem a tontu laaj yi fi rot. Tey dañuy ñëwaat yokk ay leeral ci buntu biñ doon waxtaanee démb, te mooy dindi ay lënt ci xew-xew yu xewoon dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay fanam yu mujj, li ñuy tuddee raziyatul xamis. Maanaam yonent bi altine jim wuy ji boroomam ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, alxamis ba ko jiitu booba mi ngi ci feebar bu metti, ni ko sayiduna Abdullahi Ibnu Abbas radiallahu anhuma nettale. Mi ngi ci biir néegam, néeg sayidatuna Aïcha radiallahu anha. Saxaaba yu bare nga fa. Mu ne leen: indil leen ma bindukaay, ma bindal leen loo xam ne du ngeen sànku sama ginnaaw. Saxaaba ya wuute doon ñaari xaaj. Ñenn ñi ne métti feebar bi, méttitu feebar bi moo ko not, kon jërul ñu koy indil bindukaay. Ñii ne axakay, nañ ko indil bindukaay. Ñu werante coow ci loolu ba mujj mu ne leen: bàyyi leen ma, lii ma nekk moo gën loolu ngeen nekk. Daldi leen dénk, jox leen ay ndénkaane, sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi ni ko Abdullahi Ibnu Abbas nettale, mu ñëw ci ay alfaaz, ay baat yoo xam ne léeg-léeg wuute nañ, wuute la ñuy tegtale. Liñ ci waxal Sayiduna Omar ibnul Xataab, li ci wér ne Omar moo ko wax ci làmmiñam, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam métitu feebar bi moo ko not. Baneen baat bu ngeen dégg, baneen wax bu ngeen dégg ñu askane ko Sayiduna Omar rek, xam leen ne aw sos la, wax ju dul dëgg la, joo xam ne aji wax ja mën naa moo ko sos wala da koo toxalee ci ab soskat. Waaye Omar lam wax tem feeñ ci riwaaye yi mooy yonent bi métit moo ko not, sallallahu alayhi wa sallam. Léegi tey duñ indi ay xadis, duñ wax kan mooy Omar ibnul Xataab ak fan la ko yonentu tegoon ak wàccuwaayam ci jullit ñeek ci lislaam ji, déedéet. Ndax mbokk yi am pas-pas bu ñaaw ci saxaaba yi, rawat na ci Omar ak Abu Bakar, léeg-léeg daañ maslaha di wax ay xadis, waaye sa dëgg-dëgg gëmuñu xadis yi. Xadis bu dëppoowul ak seen bànneexu bakkan, dëppoowul ak seen xel, bu leen neexee ñu weddi ko ne wérul, te weddi ga yëpp du tegu fudul rek dëppoowul ak nañ ko bëggee ñoom. Moo tax dañuy ñëw ci alquranul karim, fekk borom bi subhanahu wa taala garante ab yonantam ne ko Yàlla moo lay musal, Yàlla moo lay musal ci lori nit ñi, wallahu yaasimuka min annaas. Looloo tax yonent bi li ko Yàlla jottali loo amul benn nit ci àdduna bu mën a dox digganteem ak jottali loola. Lum bëgg a jàngal aw xeetam, lum leen bëgg a digal, lum leen bëgg a tere, amul benn mbindeef bu mën a dox diggam ak loola. Lim bëggoon a jàngale, jàngale na lépp. Lim bëggoon a digal aw xeetam, digal na leen lépp. Lim leen bëggoon a tere, tere na leen lépp. Dénkaane bu mu leen bëgg a dénk, dénk na leen lépp. Lii mooy li leer, mooy li wér. Saa boo gëmee ne yonent bi bëggoon naa dénkaane ca jotaay booba Omar ibnul Xataab wala kenn ci saxaaba yi dox digg mag dénkaane booba, alquran mooy dal ci sa kaw. Ana musal gi Yàlla musal yonent bi, garante ko ne ko Yàlla moo lay musal ci nit ñi. Nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam ci ak njëlbeenam am na ci saxaaba mi ñu ko daan garde di ragal lor ju dal ci kawam.
Waaye bi aay yi wàccee daf leen a yeewi, ndax garante bu leer bu bàyyeekoo ci borom bi, Yàlla sàmm ko, aar ko, musal ko ci nit. Naka la Omar ibnul Xataab wala kenn mën a dox diggante yonent Yàlla Muhammad ak dénkaane bu mu bëgg a dénk aw xeetam? Loolu amul. Moo tax lii wér te wóor rek, yonent bi lam bëggoon a dénkaane, dénkaane na ko ci jotaay ba. Bu ko dénkaanewul ci jotaay ba, dénkaane na ko ca bés ya ca topp. Ndax loolu alxamis la, nekkaat na fi àjjuma, nekkaat na fi samedi, dimanche ba altine, yoor yoor bu tàng ci la door a wuy ji boroomam sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa kenn du wax ne Omar ibn Xataab dafa taxawoon ak moom diggante boobu yépp di bañ mu dénkaane, wala kenn ci saxaaba yi daa taxawoon ak moom diggante boobu yépp di bañ mu dénkaane. Te gannaaw loolu yeneen dénkaane ak yeneen bàyyeekoo na ci moom, saxaaba yi jël ko jottali ko. Kon lay mbir tey mbir mooy lam bëggoon a dénkaane moom dénkaane na lépp. Beneen bi mooy yàgg nañ koo wax, képp ku yaakaar ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca jotaay booba lam bëggoon a dénkaane dénkaane woo ko gannaaw bu Alxuraan dalee ci kaw ba noppi, dafa am laaj buñ lay laaj, boo ci tonte rek daal di yey sa bopp, wala bu dee da ngaa nekkoon ci lënt, lënt gi dañ, mbir yi leer fi yow. Laaj bi mooy lan moo xew gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuy ji na boroomam booba ak tey 1400 at ak lu tegal. Waaw, li may laaj mooy ndax xeet wi dañoo sànku? Ndax dañoo sànku comme xeeti yonent ya jiitu woon nga xam ne fii may wax ak yow tey kenn mënut laa wax ci kaw suuf ne la lii mooy diine yonent Yàlla Isaa jim jële woon ci boroomam jotli ko banu Israël, muy lu mat loo xam ne kenn yokkul, kenn wàññiwul, kenn soppiwul. Wala lii mooy diiney Muusa, wala diiney Ibrahim, wala diiney Adama, wala diiney Noox, wala diiney beneen benn yonentu. Yonent ya jiitu woon ni seeni xeet sànkoo seen ginnaaw ba yàq soppi diine ja ba tey kenn mënatul la cee wax lu wér lu leer naññi. Waaw, ndax loolu dafa dal lislaam? Laaj bi mooy ndax jullit ñi dañoo sànku wala ñi ngi dund diine ja leen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam joxoon? Ku yaakaar ne jullit ñi dañoo sànku, lislaam ji ñuy dund bokkewul ak ja yonentu jàngale woon, yow yaa sànku, cànkute gi na yem ci yow ak ñu mel ni yow, te ànd ak dañ leen di ñaanal Yàlla mu gindi leen, teg leen ci yoonu njub. Waaye lii mbir tey mbir mooy diine ji na ko Yàlla joxe woon yonent bi, bu dee alquran ab tomb ëppul yeesul, bu dee sunna ba tey mi ngi leer nañ ñi, mboolem lu yonent bi joxoñoon bëgg ko ci aw xeetam ba léegi jàngkat yaa ngi koy jàng di ko xam, ñi ko bëgg a jëfee nga koy jëfee. Kon ak cànkute amul. Loolu loo ciy déggee mooy yonent bi loola mu bëggoon a dénk aw xeetam ngir duñ sànku gannaawam, dénk na leen ko, moo leen musal ci cànkute. Ba mu wuy jee boroomam dañoo teg Seydina Abu Bakr ni Siddiq palaasam, mu jaar ca yoon wam jaaroon. Seydina Omar ñëw jaar ca yoon wam jaaroon. Seydina Usmaan ñëw jaar ca yoon wa. Seydina Ali ñëw jaar ca yoon wa. Kenn ci ñoom wàccul. Ñi ñëwaat seen gannaaw it di ay xulafaawu, di ay umaraawu, ñu ci bari jaar nañ ci yoon, doonte bari na ci ñoo xam ne meluñ nañ war a mel, waaye jamono ju nekk ay boroomi xam-xam, ay kilifa, ay làmp yu leer nañ ñi Yàlla taal leen, tasaar leen ci àdduna, ñuy jàngale diine di ko leeral, di woote jëmee ci ba jantub tey. Te loolu mooy continuer ila an yarisa allahu al arda wa man alayha, l'islam di fi des di diine dëgg, di diine ju leer. Kon cànkute gi amul, mooy lam bëggoon a dénk aw xeetam dénk na leen ko. Beneen bi te mu am solo lool mooy sallallahu alayhi wa sallam lam bëggoon a dénkaane saxaaba ya ñii yërëm ko ci métitu feebar ba, ne métit wee ko not, ndax ku ne xam na ne feebar booba dafa metti woon metti ba jéggi dayo. Kon buñ ko sonal ci di ko binduloo te lim ñu jàngal doon lu leer naññi, ñii ne axa kay nañ ko indil bindukaay, loolu bu doon ayib la Bu doon musiba la, lu bon la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen di njëkk inkaar, ndax moom jaaduwul, mësta am ci moom nit def lu jaaduwul mu bàyyi la. Yow bu dee nee nga ba mu bëggee bind dénkaane, saxaaba yi dañoo bañ, mu seetaan leen ci loola, kon moom iqraar na, saxal na loo xam ne munkar la. Déedéet mbokk yi, xam ngeen lu am? Yonent bi moo jàngal aw xeetam, yar ay saxaabaam ci mabda u shura, gannaaw ba ko ko alquran digalee. Nga jàng ci alquranul karim suratu shura, wa amruhum shura baynahum. Jàng ci alquranul karim wa shawirhum fil amri, del diisoo ñoom ci mbir mi, del diisoo, fa ida azamta fa tawakkal ala Allah. Saa boo dogoo ci mbir nag, ku ca ànd ak ku ca àndul, soobul ci mbir ma te sukkandikoo Yàlla. Lii mooy alquranul karim. Moo tax yonentu bu dogu woon ne faw indil leen ma bindukaay, wallahi ñu indil ko bindukaay. Waaye ba coow la bëree, dafa bàyyi la mu bëggoon a bind ci teeyug bakkanam, ci coobaray boppam. Ndax boo waxee ne lottu na ca la mu bëggoon a bind, mënut koo bind, alquran dal na ci sa kaw, wallahu yaxsimuka mina naas. Waaye boo ko waxee ba tey, tuumaal nga yonent bi ne saxal na, bàyyi na, seetaan na saxaaba yi ci loo xam ne munkar la, te loolu dàquwante nag njubam, dàquwante na lool ak nim dundee ba wuy ji boroomam. Saxaaba yi du xew-xew boobu rek, waaye yàgg nañoo jox xalaat sallallahu alayhi wa sallam. Saa bu dogoo ci mbir ñu ànd ak moom, doonte ñoom mbir ma gisewuñ ko noonu, dañuy dogo ànd ak moom. Loolu ku jàngul taarix yaa ci xalaat ak a sikk sàkk, waaye ku xam taarixu lislaam, xam la xewoon ca sulxul Xudaybiya. Xoolal ba muy bindanteeg waa Màkk, ba muy bindanteeg waa Màkk, ba Sayidna Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu bindee Muhammadun Rasulullah, ñoom ñu bañ ne buñ xamoon ne kii Yàllaa ko yónni duñ fi nekk wuuteeg moom, bindal rek Muhammad ibn Abdullah. Yonent bi ne Sayidna Ali faral. Sayidna Ali bëggut a far loola, yonent bi ne ko faral, bëggu koo far, waaye bam dogoo ci far ko, dafa laaj ñu wan ko ko mu faral ko boppam. Ca bam waajee war a xaji waa Màkka gàllankoor leen, mu ne nañ yeeweeku, nañ watu te ñibbi. Ñoom loolu gënalul leen, lañ bëggoon mooy dem xeex, ndax jóg nañ buñ dëpp ak loxoy neen. Bam dogoo ba watu, saxaaba yépp doonte gënalul leen, dañoo watu wuy si ko, fekk si ko ci ndigalam. Kon li ko alxuraan waxoon, wa shawirhum fil amri fa ida azamta fa tawakkal ala Allah. Moo tax lu baree bari daana gaaral mbir, ñu joxe ca seen xalaat. Comme lii gaaral na ko, ñu joxe xalaat, xalaat yi wuute. Waaye mbokk yi, gis nga loolu bu doon ayib la, bu doon ayib la boo xam ne dañ koy ayibalee ak di ko tuumaalee kenn ci saxaaba yi, kon kenn ci ñoom du mucc. Mboolem ña nekkoon ca jotaay ba rek, te kàngami saxaaba yépp ak waa këram yépp a nga fa woon, kenn ci ñoom du mucc. Kon ndax kilifa gu toog ci kanam njabootam ne indil leen ma nàngam, même bu amee ñu ne buñ ko indi, wax ja wërta doon nekk fa naan danañ ko indi, ñi naan duñ ko indi. Lu mu waroon a doon mooy dem jël lam soxla indi jox ko, doonte way coow yaa ngay coow, jël lam soxla indil ko. Kon buñ fa nekkee ñii ne nañ indi, ñii ne métitug feebar bee ko sonal, nañ ko yërëm, nga xam ne am ñeewante ci moom moo tax ñu wax loolu, métitug feebar bu jéggi dayo. Loolu liñ ciy jànge rek mooy dafa leen a yaroon ci ñuy joxe xalaat ci mbir yépp. Moo tax kenn ku nekk di joxe xalaatam, waaye moom moo bàyyilu loola mu bëggoon a bindulu, ne leen li nga xam ne ci laa nekk moo gën li ngeen nekk yéen. Waaye lam bëggoon a dénkaane moom ala kulli xaalin dénk na ko aw xeetam, te ña ca bëgg a jàpp it jàpp nañ ci. Moo tax ñu ngi ci njub gi ba léegi junne at dara sànkuwul ci lislaam, wuuteeg lu bari ca diine ya ko jiitu woon. Kon saxaaba yi ridwanullahi alayhim, rawat na alxulafaa rachidun, nañu ko waxe woon démb, képp ku am ci ñoom, ku am ak ñoom benn benn jafe-jafe, ku Yàlla def ci sa xol dara ab tâche buy niru mbañeel jëm ci ñoom, war nga dëkkee tàllal say loxo di ñaan Yàlla mu raxas sab xol, laabal sab xol, setal ko, bëggaloo la saxaaba yonent bi, bëggaloo la nit ñu baax ñëpp. Loolu mooy jàmmi jullit. Yàlla nañu ko Yàlla defal te defal ko bépp jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.